Sax moom bëggul coow ne ko léegi lañ koy génne ku nekk ci bëtam, waaye dañuy bañ boo xëyee suba ñaari ménager yi gars yi toogaanu leen, ndax laa mooy bagage te réew mi ni mel moom dañ naan gis naa xaalis ba ñu joxe ko, ku ne ñëw di leen gis soxlaam. Matar, nga jógee ci ndam, coow li bëri lool, promoteur yëpp ngir biti doon nañ la tudd yeneen i adversaire, mais ma gis biñ ne doomu tàngu hésité woo tam ne ko doon fayee ma jaral dinaa ko jël. Ma bëgg nga dellu si loolu.
Waaw, loolu dëgg la, ay ndam la jóge sax jóge ci ay combat choc ñu koy waxee, ay mbër mbapat yoo xam ne dañ leen fay bàyyi, muy général Malika ak Gora Sock, ku nekk Fils de Balla daan avec la manière jël yu rëy rëy boobu. Léegi nag làmb wuyu si ko, coow wuyu si ko, géej waaye topp ci ginnaaw xam ne kii kat bu Balla Gaye demee ragal nañ ni bokk nañ ci ñi gën a sës ci moom rëkk rëkk rëkk. Loolu xëy na ay Lac de Guiers, géej waaye ay Sa Thiès, mais Fils de Balla ci espoir yi mooy ki nga xam ne moo gën a passé dafa am Balla Gaye ci taay bi ak day bi ak jëmm ji ak bëre bi ak sopp gi waa géej waay sopp. Moo tax automatiquement man bi ma waxee bien avant que waa Leewtoo dugg si, am na ñu bëggoon combat boobu, mais bi ñu koy sax dañoo teggi woon, woo woon nañu mbër mi, woo nañ ñëpp jege mbër mi, mais ñooñu bañ ma woowee dafa wax dañu wax doomu daal, mais bëgguñu ma leen wax dëgg doomu daal nañ leen xool leen ci làmb, xool leen ci palmarès, xool leen ci jaar jaar doomu daal. Làmb rek da nga bëgg boo duggee ci ay ndam ak coono nga bëgg lu rëy, mais Fils de Balla ci làmb ma leen doomu daal xëy na sax bu fexee moom waroon na am moytu Fils de Balla, mais xëy na Yàlla ak ni muy dogalee te dañoo war a bëri nag, war a bëri, war a bëri, ñu nekk ñaari daanaan nekk combat bu neex la. Gis nga doomu daal combat bu métti mook Jordan jël bu rëy bi mu ak mobilisation bu rëy bi def, nga xam ne kooku diggante Tëngéej ak Guédiawaye arène nationale xam naa ne làmb jooju moom macha Allah bi yegg ko ci làmb dugg si am doole, dépensé na ci làmb aussi alal bi dem xëy na jàpp naa ne ci moom, waaye amaan nañ yaakaar ne su ne ci duggee dina ci gis lu am jot te daañu ci góorgóorlu nag, daañu ko ci jàppale lépp lu mën incha Allah.
Maam ñaaw ñu gis boo gisee boo jógee tëngee yëpp jóg jamono yooyu sa yaram tàng ba sa problème mooy dañoo tax nañ jël avance bi. Tey nag jël nga koo xamante ne nii dañ naan une heure moom bàyyi fi kenn, lan ngay wax jëlee seetaan.
Adversaire doomu daam ne bëriwul ak doomu daam su mel ni Diène Kaïré, papam ci boppam moo wax ne Diène Kaïré bu bëri ak doomu daam. Ah, nga xam ne nag doomu daam moom làmb moo nekk li nga xamante ne moom la yaakaar, làmb moo nekk li nga xamante ne tey mën naa ne métier principal. Tey bu ñu proposé ki nga xamante ne Fils de Balla, mu am ñaari mbir, am mbër boo xamante ne doomu daam bëggoon na ko, Yàlla dogal mu bëri ak Fils de Balla, Fils de Balla daan ko muy Gora Sock. Am mbër boo xamante ne moom moo bëggoon bëri ak doomu daam, Yàlla dogal Fils de Balla daan ko muy général Malick. Donc dafay mel ni que ne rek combat boobu combat la boo xamante ne dafa jaar gannaaw li nga xamante ne ay potentiel adversaire yi jëluñu ko, ku mel ni guy gi tey Guédiawaye war na mën a bëri ak doomu daam, pourquoi pas, xool doomu daam trajectoire bu def. Mais tamit puisque nga xamante ne ni làmb mooy comme ni ma ko waxee métier principal, moom fi toog di xaar, dañuy jël ki nga xamante ne mooy Fils de Balla parce que wane na ay preuve. Ay doomu daam bëri na ay Naaru Sokaas, ay Naaru Sokaas bu kenn may chance, doomu daam dafa wane ay preuve, Naaru Sokaas may ko chance. Donc tey du ma ne day may chance parce que koo xamante ne amuloo chance di ñaan chance dafa may chance, mais aussi tamit ñoom ñaar dañoo toll koo xamante ne seen combat dafa jaar su contexte bi ñu nekk ak justification yi nga xamante ne nii tey moom laa la jox lu waral doomu daam mu jël ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. Parce que tey waa Tëngéej mobilisation bi nga xamante ne bëgg nañu ko def, bu ñu sañoon doomu daam adversaire yi mën na leen mën nañuy bëri, ku si mel ni Gouye Gui, ku si mel ni Lac de Guiers, wala ku si mel, maa ngi jégalu, ku si mel ni Alioune Seye numéro 2, wala ku si mel ni Moussa Ndoye. Mais nag bon, boo jëlee combat bu mel nii, foog nga communiquer, expliquer le pourquoi le choix de Fils de Balla, parce que aussi tamit trajectoire may nañu bëri, contexte bi nekk imposé na ñu bëri ak moom, parce que ñëpp xam nañ ni Iba Mar aussi tamit te bëri na ko arène nationale la ñuy bëri, làmb ji xat na te am na si loo xamante ne boo koy xaar bu yàggee rek boo ko amul jarul def.
Mais est-ce que ñi ngay séenu ëpp ñu tur rek Fils de Balla, waaye gënuñu ko doon daanaan, ndax ay daanaan rek la daal. Ba pare waa Géejawaay dañ ne bu fonkee mbër bi fi ñoom Balla Gaye ne war na faa nekk wala mu weesu. Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen jël aussi?
Waaw, xam nga Père Max, boo demee si écurie yi, yow ñu fa gën a nekk ndaanaan bëri na sa arène.
Dëgg la.
Fils de Balla xam nañ ko bu baax, mbëru arène la, ndax am na toogu bi, am na caay-caay bi, am na bëri bi, am na stratégie bi te am na tactique. Ku gis nu mu bëri ak Gora Sock, nga xam ne Gora Sock dafay simple def arrêt mu tànk avec la manière. Ku gis nu mu bëree ak général Malika, xam ne général Malika fu mu jaar jaar Pikine delluwaat Malika, sañ-sañ bi nekk si moom, mu bëri ak moom, imposé ko bëri. Donc xam nañ bu baax kan mooy
Matar ci frais de la mobilisation bi, ndax ginnaaw stade bu mel nii te gis nañ ne mobilisation dafa am solo lool ci mbër, muy bés boo xamante ne xam naa ne di ngeen ko cof, ndax ki ngeen dajeel la moom danaa taataan kàddoom ba xam lañ lay wax, ndax lam doon wax ñoom Jordan di ko wax ñeneen ñi, ndax bu jàkkaarloo Fils de Balla loolu la ko wax. Fils de Balla dañu tànn ci moom benn communication boo xamante ne nii même bi mu jëlee général da ko ne damay wax ne yow maa dàq bëre, jël Gora Sock ñu ne mbëru ma pare dama ne ko maa la dàq bëre. Kon dafa mel ne dafa am lu ne ci biir, lu ne ci biiram te wane ko, te le jour bés war naa jot mu mën a.
Grand daal lu wér ci woon mooy. Tey Fils de Balla combat bi passé ci Jamaïcain, wax dëgg Yàlla dem na ci lu mu def ci làmb. Maanaam Fils de Balla dem na bu bëree ba pare sax man maa ko yëkkati may ko këram, ndax lépp da ko jënd ay billets, lépp ñëw wane boppam, ndax dafa gëmoon ni moom man ni mu gëmee ne moom noonu la mën a général lu ko raw la gëm mooy woon ni noonu la mën a Gora Sock. Moo tax mu ñëw def ci mobilisation boo xam ne ndax daawul bii daawul dara, mais dañuy dem ci ñëw wane ci boppam. Tey géej waaye commencé nañ ko gëm, xam nañ mooy mën sa kanam avant combat bi général bu ñëwee ma leen sax ndax bi ma ko waxee Pape ko xëy na bañ kii wala yooyu nga ne ah bañ mu jeg seen wet xam Matar Ndiaye li la wax wax la bu déggee xam ne yow yaakaaruma ko te it moom gëm na loolu, mi commencé gëm loolu. Daa ñëwoon naa bu daanee général rek dina bokk ci làmb, ndax dina gëm moom man la danaan fooyee làmb rek, mais gëmu ko woon. Ginnaaw ngeen xam nga Baye Balla dafa yaakaar ci moom, yaakaar dégg kon daañu xar suñu tànk tubéy incha allah. Di wax ngeen waaye daal seen dara ni noonu Fils de Balla moom bu ñu ko jàppalee am nañu mbër, bu ñu ko sàgganee moom sàggane nañ ko rek. Li ci des nag moom moo ci nekk ak ñun ñi nga xam ne ñoo ci war a nekk, daañu ko jàppale lépp lu mën incha allah mu dem ñu dégg ko fi kaw incha allah.
Waaw, yooyu ban appel ngay def ci waa Tëngéej ci wàllu mobilisation, ndax bés bu rëy la?
Waaw, bon, sànq bu may lim ay potentiel adversaire doomu daangu sax Matar mi ngi doon mu ne Sa Thiès ak Reug Reug. Mais ñooñu dañoo nekk si contrat, moo tax mënoo leen lim. Ñi nga mën lim mooy mbër yi nga xamante ne ñoom libre nañ, nga waroon mën a contracter benn combat bëri ak doomu daangu doomu. Maintenant lu jëm ci mobilisation, ku xool combat doomu daangu fédération bi nga xamante ne ni Mor Gueye Events tëggoon na ko. Vraiment ñu profité ci occasion bi di remercier le maire et ñu xam ne loolu fête de la jeunesse la woon. Jeunesse Tëngéej bi yëpp jugoon ko dem, mu subventionné ko mu jënd billet, génn xaalis bu bëri jox ko daal jàppale ko en tant que maire. Loolu aussi tamit dañuy xaaraat ci moom ci combat bi di ñëw. Combat la boo xamante ne combat bu capital la. Matar yaa wax Fils de Balla, bu ko xool xam ne am na moom bu ñuy dem ba naan moo sës si Balla Gaye bi rëg, yaakaar naa ne boo ko jëlee jaar, te boo ko jëlee tamit am na noo war a ñëwee. Donc ci kaw loolu combat bi aussi ko waa Tëngéej bi yëpp, rawatina autorité yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej, mais rawatina aussi tamit waa Dame, rawatina waa ASC bi ak le président bi nga xamante ne mooy suñu supporter Ousseynou Sarr. Donc lépp lu nga xamante ne mën nañ am nañ dañ ko def si combat bi, ndax combat bi yaakaar naa ne doomu daangu ñëw si pour prouver si côté bëri, dafa ñëw pour prouver si li nga xamante ne mooy côté mobilisation. Ku xool jaar jaar ñi nga xamante ne noonu la bëree, ñi nga xamante ne noonu la bëree, di nga xam ne ñëwul pour prouver si li nga xamante ne mooy si côté bëri. Donte que nag Fils de Balla ndaanaan la, jàmbaar la, ndax xam nañ ne aussi tamit am nañu combat. Donc muy noonu ñu si woo waa Tëngéej yëpp, képp ku dégg appel rek combat boobu lu ci waay mën a jàpp, rawatina aussi tamit ci mobilisation, parce que aussi tamit bés bi ko borom lay toll, te nit ki moom boo ko xeebalee bésam rek daanaka feet buy bëri gis ba mu faa ñëw toog wala ne moom ñëpp fere moom la si stade bu ci mel ni Ada Fass buy bëri ba mu faa def déplacement ñëw, parce que affaire bi du faa xaalis bi kese, yëg-yëg bi dafay am solo. Nga geesu xool gis borom boutique bi jaay si koñ sax ñëw stade di la supporter, loolu dafay def lu yow lu bëri bëri bëri. Affaire bi muy noonu. Donc ñu ngi siy woo ñëpp vraiment. Père Max, profité ci occasion bi la sant di la gërëm ndax taxawaay bi nga xamante ne aussi tamit am nga ko si di wax ne ñaari doomu Tëngéej nag ñooy bëri, doomu daangu doomu Tëngéej, Fils de Balla doomu Tëngéej.
Kooku loolu yëpp beneen affaire la. Mais Matar, li may wax rek mooy xam naa ne fête bi moom yow yaa ngi ci biir 100 % pour mu réussir. Dañuy tooñ rek ndax papa la mu ñëw ñëw tey ñu daas ko. Mais li ma bëgg a wax mooy ñu waxtaan ba yéen ay professionnel yàgg ngeen signé, te ginnaaw ba ñu ko tëgg site internet ngeen si suñu kenn, mais bu leen kenn bëggee jël nañ fexe ñu am suñu accord pour ñu doog a wax, parce que bu yëgee ne jàll na léegi dem nga ci ñoom leen jëli. Loolu dama leen ciy dolli baax.
Waaw, non grand, comme ni ngeen ko bëggee rek. Ndax loolu comme yéen a ñëw jox seen xaalis, yéen a suñu bopp. Li ngeen ko bëggee incha allah rabbi noonu lay demee. Man bi moom xam nga moom man ak moom sama doom la, sama jarbaat la, sama rakk la, waaye man it des fois ñàkk la ñu def parce que man la ñu jëm ci. Donc moom xam naa il paraît sax mu ci bitik bi di ma xaar ba ñu ma naa ko wàcc dinaa la. De toute façon mooy lépp lu ngeen ci bëgg rek noonu la demee incha allah. Loolu moom benn problème.
Bi mu gis ci boppam ba sawar ñëwaat ci yeneen affiche, ndax làmb la tëdd, làmb joo xam ne ñu ko bëggoon bari na, comme ni koy waxee. Ñu ne lépp luñ ci mën ci combat bi ak yeneen combat yi ñu ko jàppale ko mu réussir. Nan ma ko sax ba wala ma téléphone mais maa woo sax taxi bi mi ngi ñëw, ma ko kenn mu laa jàppale, ma ne ko lépp lu mën a mun a jàppale ñu ko jàpp, incha Allah.
Jërëjëf. Waaw, ma dellu si foofu rek ci seen diggante ak yéen site internet yi. Xam nga lépp moom siisu kenn, mais bu leen keneen day jël rek ñu mën a am suñu accord. Bu ko defee ñu waxtaan, bu ko defee ñu jàpp ci promotion bi, liggéey ñëpp ñu liggéey ko.
Waaw, Père Max, comme ni ko moom daanaka yéen ñi yor ci loolu bi ngeen ñu ko sant rek, ñu tënk ko ci combat bi noonu la demee. Ndax am na si loo xamante ne sax xam ko ci man sama daal ñëpp a ñuy def dañ ciy def, xam fu mu commencé, xam fu mu yem ak ci war a ci am. Profité ci occasion bi di remercier di oo aussi sponsor yi ñu jàppale, parce que xam nañ ne làmb métti na te état bi aussi tamit amul moyen yëpp pour jàppale. Donc képp ki nga xamante ne société la ngay industriel rek, ñëwal nga sponsor yi nga xamante ne mooy làmb, parce que facteur de développement, facteur d'insertion sociale, parce que booy tey làmb tax na jëluñu gaal yi du mbëri, làmb tax na nekkuñu suñu kër di agressé. Donc dañuy ñaan sponsor yi ñu jàppale. Di waxaat aussi ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw mbër encadré, ànd ak discipline. La saison bi génn, gis nañ sanction yi nga xamante ne moo tax du dal ci kaw mbër nga xamante ne mu ngi jógee si kaw tribune bi wala mu jógee si ñeneen ñoo xam ne làmb sport la rek. Donc sport aussi ku wàcc ci la war a am, soit da ngay gagné wala ñu gagné la wala nga def combat bi, mais ak lu mën di am ñu xam ne ndam bi du Sénégal. Loolu aussi tamit ñaari appel yoo xamante ne chroniqueur la ñu koy lancé, muy sponsor yi dañoo jàppale promoteur, mais aussi mbër, supporter yi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw mbër, mbër bu mën di doon rek, bu ñuy ñëw ñu respecté li nga xamante ne mooy règlement CNG teg, ñu ànd ak discipline, ànd ak yar, moytu violence, parce que Wolof Njaay di wax ku ñu ko fi nga toll te tey làmb tànk kanam lay am, moom la war a am te da koy am. Mais aussi tamit am si loo xamante ne bu ci dee dugg rek day doy waar, parce que dañuy wax ne soow mi moom lu siy ñuul garaaw dañ ko mën a dindi, mais li siy weex di nduroog soow te du soow, loolu moo mën a rey si làmb. Donc agression, violence yi yooyu noonu nga xamante ne jàpp nañ ne ñu koy def bokkuñ ci làmb, dañoo rax si làmb noonu rek, mooy li may wax. Donc nañ ko segg tegi ko bu ko defee làmb nekk loo xamante ne ñëpp dañ si daal di seen bopp.
Waaw, jërëjëf. Li nag avant première rek wala ne taxaw na, ndax nag marchandise moom buy jaay da nga koy yóbbu ca marché ba, booy jaay da ngay dem fa muy tere, te nag combat bi da nga koy jaay. Amateur yi, xam naa bu message bi day vidéo yi dox, danañ xam ne combat amateur dëgg la, te ñaari mbër yi am nañ ginnaaw. Kon noonu leen ñu topp li avant première rek. Ci kanam tuuti nag ba waa CNG yi ñëw, dana ñëw jël date, ñu xam date bi kañ la, ndax li naan bukki bañ na mbaam dee na mu génn daw dafa dellu si waat, mais munoo ne xale yi mënu leen a way, dañ naan tool baay diw wala kër baay diw, waaye mbaam dee nay kese